Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Tey jii nag ñoo ngi fii pencu Mbusoobe ci Mbàkke Bawal di fàttaliku ak a ñaanal sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa Buso. Yàlla dogal nag ñu teew ak koo xam ne kenn la ci yoon wi, di sëriñ Sëriñ Tuubaa, di Cheikh Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou. Ñëpp xam ko ci pastéefam ak ci bëggam sëriñ bi ak ci leeral yu am solo yi nga xam ne dana koy faral di def ci li nga xam ne moo di dunduk Sëriñ Tuubaa ak liggéeyam ak lépp loo xam ne jëm na ci njaboot gi yëpp itam, mu di ci taxaw taxawaay bu rafet. Tey nag mu ñëw teew fi ànd ak bokkam yu baax yi di sëriñ Sidi Abdul Xaadir ak mboolem ñu baax ñu fekk ñëpp, ci teewaayu sëriñ Thierno Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Ibrahima Bousso mi ne ci bopp askanu Bousso bi yëpp. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay dékk suñu kàddu di taataan, bëgg ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne rek ñu koy baaxee ci ki nga xam ne moo di borom bis bi, di suñu maam sëriñ Bousso bi, lenn ci ay jikkoom ak diggam ak sëriñ bi, loo xam ne dana mën a doon ab yóbbal ci ñun ndaw ñi ba ñu mën cee jariñu ci suñu dund àddina ak alaxira.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi boole sunuy kàddu ak sunu nuyoo, maak sëriñ Sidi ak bokk yi mu fi nekkal yëpp, di ko teg ci loxol sëriñ Thierno mi fi nekkal sëriñ Ibrahima mi nga xam ne moo mag ci njabootuk sëriñ Bousso bi gépp. Di leen ziyaara bu baax ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko bokk ak yéen te ngeen jiite ko di ko woote, muy fàttaliku ak ñaanal jëmm ju tedd te muy lu ko mat, te ñu foog lool ne lu neex Sëriñ Tuubaa la itam, ndax fi mu ko tegoon ak ni mu ko jàppe woon. Muy jëmm joo xam ne sunu borom daf koo tànnal bokk yu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida. Ba mu ko tànnalee fi mu bokk ba noppit, ñu yaree ko fañ ko war a yare, mu jàng li doomi soxna yépp di jàng ba noppi nag, Yàlla ubbil ubbi ko nag ubbi goo xam ne ci xel mu rafet ak xam-xam boo xam ne yéeme na ci ay jamonoom ak ñim tollool jamono. Loolu lépp nag Sëriñ Tuubaa rek la suñu borom doon waajal, ndax yaakaar naa ne maqaama mënta weesu doon ci zahir li ñuy wax nijaay ci sëriñ bi, waaye yëmu ca, waaye sëriñ bi doyloo ko lool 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 ba ñëpp xam fi mu ko tegoon. Waaye yëmu ca, mu jaar ci loxo mu jàngal ko lu bari, te bokk na ci cofeel gi mu amoon ci moom, jëmm ju nuroog sëñ Bousso bi sax daf lay bëgg. Ba ci sëriñ Xaasim mi daf ko daa wax, da daa wax naan li nga nuroog seen sa maam sëñ Bousso bi moo tax nga saf ma, moo tax nga neex ma. Nga xam ne yemaliwu ko woon nag mboolem ñim tollool génération gone yi ñim tollool, da ko beddi woon, fonk fonk boppam, ndax bu ko gisee xelam day dem sëñ Bousso bi. Ah, bokk na ci tawféexi sëriñ Bousso bi ci sëriñ bi, ñu ne la rek mooy maami sëñ Abdou Khadir rek sëñ Fallu. Loolu rek ku ko séddoo ci kër sëñ Tuubaa doy na ab cër. Waaye fii nu nekk tey ci kër gi, nga xam ne bi sëñ bi sañcee kër gii ci fii sëñ Fallu defoon këram bi mu jógee Mbàkke Xewar, kër gu ndaw la fa ne, la fa def diir bu gàtt la fa ne door sañc fii. Foofa la tudde Daarul Bari. Këru Mbusoobe gii nag bi mu fi sañcee moom, diir bu gàtt la fi am, yónnee woolu sëñ Mbusoobe gannaaw bi soxna Asta Waalo woon génnee àddina. Sëñ bi demal boppam jaale ji ko, te moom koy jaale ji dafa dox ak tànkam, warut fas. Fii la aw ci wetu yoonu njàppandal, foofu la aw ba àgg naawel, ziyaara barab bi, dem jaal ko sëñ Mbusoobe, dellusiwaat. Diir bu gàtt la ci teg ay weer, yónnee ci moom nag ne ko damaa bëgg mu ñibbisi. Sëñ Mbusoobe ni mu toll bi mu jógee ci xeex ba, foofu la toog ba denc fa soxna Asta Waalo ci buntu jàkkam. Kon fonkum fonk sëñ moo tax mu nangul ko loolu, nangu faa bàyyi soxna Asta Waalo di ñëw. Teewut ba mu ko waxee it diis na ci moom, waaye mu nangul ko ne ko kon may ma ma waaj. Si mu yónnee waat ci moom ay ndaw muy waaj ba ci yoonu mujj Seex Ibra la mujj yónnee di ko nekk.
Cheikh Ibra it bokk na ci taw fi li ci gën a yéeme mooy Cheikh Ibra ba muy dem mosu faa dem, da doon laajte di laajte, waaye ba mu jubee dëkk bi rek dane laajatuma kenn ndax xetu Sëñ Tuubaa xeeñ na ma fii. Xam naa ne dëkk bii ma jëm fi la ki may sedd ne, ndax ba ma doxee ba tey xetu Sëñ Tuubaa xeeñu ma, waaye bi ma ko jubee rek xetu Sëñ Tuubaa ngi may xeeñ. Ba mu demee it ci la daal di waaje ànd ak moom ñëw. Bi Sëñ Bousso bi ñëwee it ba ñu sëñ bi mi egsi na rek dafa jóg taseeg moom ci bunt bi, daal di gàttandoog moom, saafonteeg moom, dugal ko, daal di génn, ne ko du ma fi yandu, kër gi rek laa la doon néegee, kër gi li ci biir lépp rafaate naa la ko. Bisub kër gi yënduwut Mbàkke, daa daal dem nag sañ ci Darou Salaam. Muy koo xam ne ko xam Sëñ Tuubaa di wut mbégam mën nga ko wut ci moom, ndax yëmut ci di waajuram, waaye daf ko defoon ab sëriñ, def ko soppe boo xam ne bokk na ci tawféexi Sëñ Bousso bi rek. Boobu ku mën a gis sëñ bi rek neex nga gis, te ku ko teel a gis la, ku ko teel a xam la. Bokk na ci tegtal yooyu nangu gi mu ko nangu jébbal mboolem ak njabootam, nga xam ne taaw ba ci caat ma lépp da ko ne woon jébbal naa la ko àddina ak àllaaxira. Waaw, nga xam ne am na ci ñoom ñenn ñu doon jébbaluwaat sax di yeesal njébbalu, sëñ bi ne jëru ko, seen jébbalu bàyyi ga doy na, ndax seen bàyyi jébbaloon na ma ñëpp te nangul naa ko. Kon nag yàlla na dugg ci njébbal googee ñun ñëpp te am tawfeexi sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Amiin, amiin, ok, alhamdulilah, jërëjëf sëriñ bi, tabarkàlla, kàddu yi am na solo lool. Xam naa gàtt gi rek moo ñu ci metti, waaye moom tënku na te it am na njëriñ. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Abdou Samad te di la ñaanal suñu borom dolli wér gi, dolli laa taxaw ba nga gën a mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.